Bamba la ñuy taxawal nii, ku ne xam na ko, c'est l'un des responsables ci parti bi. Amadou, maa ngi lay siyaar, félicité la. Lan mooy première impression yi nga am bi nga gisee mbooloo mi te 17 heures jotagul?
Waaw, mais am mbégte ak kontaan, Seydina Ousmane Sonko moo ko waral.
Waaw.
Li ñuy wax ne Yàlla bu la rusee rek rus na la.
Waaw.
Te Yàlla da koo rusee bis bi. Boo gisee asamaan si, gis taw bi, nga xam ne noonu la demee.
Ndeysaan.
Donc aujourd'hui, je pense que il est très clair. Mbooloo mi yëpp ñëw nañ te incha Allah dina gën a neex. Donc ñi ngi Yàlla nañ ko tàmbalee ci jàmm, yeggale ko ci jàmm, loolu la ñuy ñaan. Mais la mobilisation est exceptionnelle.
Waaw, yow mi ànd ak moom Ousmane Sonko, yenn saa yi doo posé wu question moom mooy kan? Nit koo xam ni bu wootee àdduna ñëpp bàbbeeku ñëw, diaspora bi ñëpp a ngi fi tey, Sénégal en miniature ñoo fi daje, du la jaaxal?
Mooy li kenn xamul. Ousmane Sonko dogalu Yàlla la. Ousmane Sonko day dépassé calcul politique, day dépassé analyse ak logique politique. Ousmane Sonko da koy dugal rek ci dogalu Yàlla yi. Sunu borom moo ko def nii mu mel, donc nañ ko nangul loo rek, incha Allah.
Dinañ yaatal. Mais man première impression bi ma lay njëkk a laaj mooy mbooloo bii nii, histoire politique bind na ko wala bind ko?
Non, masu koo xam. Histoire politique du Sénégal masu koo xam. Xam nga, système mooy nga fekk mbir niñ ko doxalee. Système mi ngi mel ni mbubu mii rek, dafa am niñ ko nosee. Système mooy aw nosin. Bi ñu nosee sa mbubu mi mu ëpp gàll góose, léegi pour mu tolloo da nga koy nosaat. Sonko loolu la attaqué di ko nosaat. Boo xoolee ku mel ni Sëñ Touba, fekkoon na façon bi ñu doon jàngalee, moom mu def jàngale plus ne système bi laay soppi, ne ku fi jàng rek andi woon man ngaa yeewi ko. Loolu tax tubaab bi xam ne kii projet de société la yor, mu bundu xataal ko lu ne mu def ko ko. Sëñ Touba.
Ousmane Sonko laal lan mooy secret ba mu mel ni mu mel?
La wax jom dafa am lu mu niroog mag ñu baax ñi fi jaaroon, muy jom. Ñëw xam ne nasaraan bi nii lay def, ñoom ñu teg seen stratégie. Ki nga xam ne tey doole ji nasaraan bi yor xajul ci moom, mu teg stratégie ci xam-xam leneen nu mu ko kii. Waaye Ousmane inde bee ko suus.
Waaw.
Ousmane su tombewul woon ak génération bi, ay Sa Ndiogou Mbeng Mbeng, ay Moussa Bane, ay yow mi, ay ñeneen ak ñeneen, waxuma rek waxuma rek ñi bokk Pastef, même yeneen presse bi, ñi nga xam ne presse lañ rek bu libre, journaliste bu libre indépendant, wala juriste bu mel ni Pape Amadou Mbaye wala Demba Thioune wala ñeneen wala ñeneen, ñooñu la Yàlla def inde bi suus Ousmane suusaale leen.
Ndeysaan. Bilaay. Wolof, waaw.
Ñooñu comprendre message bi. Biñ ko bëggee sànq, ñu taxaw ne du fi amee, ñu jaay doole, ñu tegal leen alxatira gatsa gatsa, bu ca dalul du metti, ñu reculer, ñu samp.
Tey fecc nga say pas de danse yooyu moo viral actuellement ci réseau yi, loola fecc loo?
Non, dama doon yàggaayu yéen, loolu mooy fecc. Man nag kaay ma wax la de.
Sax soxol seet.
Man nu ma neex man Yàlla, gis nga ceddo gi daa neex. Doo fi nekk di Yàlla yàllalu, doo fi nekk di malaaka malaakalu, doo fi nekk. Damaa daje fee ca Grand Théâtre, sama mbokki doomu soxna yi waa Modap fa lañ nekk. Waaye bi affaire bi bare nii xumb, am na ñoo xam ne dañuy leb julli. Ñun ceeb doy ñeme wu ñoo leb julli. Timis jot ma dem jooxe ko ak lu ma mën a jaral. Gee jot ma dem jooxe ko. Suñ mbokki chrétien yi ñëw di ñaan ba yàgg ñuy way dugal xumb te dagan may pàkkar ci. Am ku ma wax, ma ne ko noppil. Bi julli timis, bi timis jotee maa julli ji, bi gee jotee maa julli ji, bi fecc jotee maa fecc. Bu ma dee nu Yàlla xam def.
Macha Allah.
Ab jaam dongu laa, damay bég, sañ na maa fecc.
May sentiment comme ñëpp, waaw.
Waaw, damay am sano, loolu la rek.
Kontaan nañu.
Fecc yi bég la rek, dañu doon dukkat.
Waaw. Khadim Bamba, il fait partie des meilleurs chroniqueurs. Kaay nii, kaay ñu jëlee ko nii, demal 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 demal. C'est vrai, tournel tournel ne ma dugal.
Khadim Diop, chroniqueur, analyste politique. Ah voilà, donc sëñ Khadim, ma bàyyi la nga nuyoog d'abord soppey ñi nga xamante ni ñu ngi lay suivre sur Sénégal 7 ak médias yi nga xamante ni ñoom la àndal ci mbir mi.
Waaw, maa ngi nuyu Sénégal yëpp, di leen ziar, di leen jaajëfal. Di jaajëfal média bi yëpp, communauté sénégalaise bi yëpp d'ici et de la diaspora, di leen jaajëfal bu baax a baax.
Alors Khadim, sa décryptage, bés bi ñu ngi ko doon xaar boobu ak léegi, yegg si nañ ci bés bi. Am na lu ci Ousmane Sonko junj, mais loolu mu junj tey, à quelle fin, lan la nar tey, lan nga séntu tey ci Ousmane Sonko mu war ko fi yëkkati ci ay kàddu par rapport ak bés bi?
Xam nga dañuy wax ne jaasi kenn du ko jiitu ci mbaram. Dañu dina woo Pastef et ses sympathisants, waxtaan nañu waxtaan bu am solo. Dëgg la nag, dans la vie politique, étant un leader, day toll foo xam ni il faut nga dajale say militants, waxtaan ak ñoom. Beneen bi ci des, dafa am lu ñuy tuddee ferveur politique. Ak noo mën a toll, dafay toll benn instant animation politique mënul ñàkk.
Parce que y a des messages yoo xam boo ko bëggee lancer, nekkul ci discours bi, mais ci capacité de mobilisation bi, ci capital sympathie bi nit ñi am ci yow, loolu yëpp da ciy jouer. Pour nga tester ko nag, du yem ci point de presse, du yem ci live Facebook wala TikTok, day laaj nga woo leen ci contexte politique bi ñu toll, contexte économique bi ñu toll. Dafay laaj boo jiitee régime wala nga bokk ci ñi ko jiite, war a mener ay politique publique, il faut que xool ndax est-ce que fi ma jëmee askan wi dinañ ci adhérer wala déet. Du caaga ni maay njiit, lu ma def dara dama ci fekk, parce que day laaj li ñu tuddee une masse critique di adhérer ci ces politiques publiques. Pour nga nag xool capital sympathie bi nga amoon bi ñu lay fal ba nga jàll au premier tour wala sa candidat jàll au premier tour, nga xool ba xam est-ce que moo ngi fi ba léegi. Bi ci des mooy y a un élan patriotique boo xam ne il faut ñu bàyyi ko xel. Mooy boo seetloo loo fi gis à part photo Ousmane Sonko, drapeau Sénégal. Moo tax damay wax ni Ousmane Sonko li mu war a liggéeyaat, xam nga mooy lan? Mooy ni Sénégalais yi mel ci drapeau bés bu wootee moom, nan la ñuy def ba Sénégalais yi mel noonu bu 4 avril jotee? Maanaam Sénégalais yi naw seen drapeau, naw seen dëkk, gëm ni réew mi kenn duñu ko defaral. FMI du ko defar, Banque mondiale du ko defar, États-Unis du ko defar, Japon du ko defar. Bu ñu fi doon tuur ay milliards, il faut ñun ñii di Sénégalais yi ñu xam ne réew mi suñu réew la. Chine, chinois yee ko développé, États-Unis, américains yee ko développé, Allemagne, allemand yee ko développé. Kon Sénégal kenn ci ñun warta gëm ni suñu réew mi kenn dina jóge fenn diñu ko defaral. Le président Lamine Gueye disait que ni tout ce qui est fait pour nous et sans nous est certainement contre nous.
Exactement.
Kon dañoo war a xam ni lii nii muy plan de redressement, ay 1% taxe. Xam nga jàmbaar, man damay am lu ma pincement au cœur. Su ma déggee, waaw, su ma déggee un homme d'affaires, un businessman di fëgg sa dënn naan président sangam moo baaloon impôt, ba pare bëgg ñu woowee la un champion économique. Un champion économique da ngay am quitus fiscal. Bu nit di liggéey ci yow, war a liggéey 20 ans, 25 ans ci yoon, bu demee retraite war naa am retraite am, bu demee retraite war naa mën a feebar faju. Loolu nag nga di ko dagg ci ko versé état, te bu ku nit defee détournement, yaay def émission naan diw daa détourné, yow lan nga def? Kon foog ñu bàyyi ko xel. Kon li ñuy wax surtout ci rapport régime bi ak presse bi, il faut journaliste yi laa wax, moo xam journaliste wala reporter wala ngay technicien, yëgal ni li état di wax ak patron de presse pour yow la. Li ñuy wax ni pour yow la, pour yow la. Mooy yow miy liggéey di journaliste, état bi fi nekk bëgg nañ boo retraité nga am sa pension normalement di fayee ko, même bu dee chaque 2 mois la. Mais patron de presse ak presse du benn. Patron de presse yi ci ëpp dañoo xam ne presse mi ngi dox, naa ci dugg. Ñenn ñi maa ngi politique, foog ma am benn moyen de pression, naa ci dugg. Mais un journaliste pur et dur, professionnel, nekk journaliste de formation, même ñi ci dugg dem nañ ba ci biir bàyyi ko di politique. Mais kon ñi ciy liggéeyee ñoom ñoo war a xam fu seen intérêt féete, ndax kii xeex pour boo retraité nga mën a nekk ci à l'aise, yow lay xeexal.
Exactement. Khadim, balaa ma lay bàyyi, Ousmane mel na ni xaw na nekk sur pas mal de front. Il y a les alliés, il y a un débat qui se pose ndax dinañ continuer ak alliés yi lu mel ni Diomaye président. Abdourahmane Diouf yàggul dara woote na, def na sortie. Ousmane Sonko tey, ndax bésu tey ji dina doon réplique wala mu doon xëy na tontu par rapport ak ñenn ñi nga xamante ni ci langue politique bi, ku ne xam fi ngay taxawee tamit wàllu woowu?
Xam nga réplique bi c'est déjà apporté, parce que lii fi daje nii góobu ne allié am na ci kenn ci ñoom ku am capacité dajale lii.
Déjà c'est une réponse.
C'est une réponse.
Voilà.
La première réponse mooy bu ñu jógee présidentielle, il voyait venir, moo tax ñoom législative mu ni bannière Pastef laay demee. Il est parti seul, am 130 députés. C'était un message pour les alliés. Dëgg la, bi ngeen di ñëw am nga lu ngeen indi, mais bu leen yaakaar ne yéen a joué les principaux rôles. Il faut rendre à César ce qui appartient à César.
Alliés bañ nañ loolu.
Non, xam nga mën nañ ko bañ, parce que politique mën nga bañ ba sonn. Mais y a une chose ñu nangu ko. Man dama gëm ne alliés yi, bu dee participer nga ci campagne yi Bassirou Diomaye Diakhar Faye ba mu falu, tu gagnerais plus à accompagner ko que ngay wax loo xam daf koy séparer ak son mentor politique. Parce que nag ak loo mën a wax avant ngay créer Diomaye Non, avant ngay créer Diomaye président.
Mais gëm nga loolu, Khadim? Cette dualité au sommet.
Non, xam nga avant ngay créer Diomaye président.
Waaw.
Il a fallu que Ousmane Sonko def ko candidat. Am déet? Su ko defulul candidat, Diomaye président du am.
Déedéet.
Ousmane Sonko bu noonu Cheikh Tidiane Dièye sama candidat, lan ngay créer? Am déet? Kon lan ngay créer? Kon ça veut dire que ni nañ ko nangu ni moo ko joxoñ def ko candidat, nañ ko nangu ni joxoñ mi ngi ko joxoñ, ça a pesé très très lourd sur la balance. Parce que nit ñi moom lañ joxoon bopp ba ci Diomaye mi ñuy wax Diomaye, Ousmane Sonko la joxoon bopp ca jamono jooju. Léegi nag li nga xam ne dualité, parce que dafa am ñaari pouvoir. Y a le pouvoir légal bu Bassirou Diomaye Diakhar Faye étant président, mais dafa am benn légitimité populaire ak appareil politique bu nekk ci loxo Ousmane Sonko.
Voilà.
Moo tax nit ñi njort ni dualité day am seen diggante. Parce que ñun Sénégal ñoo miinul président bu ànd ak premier ministre lu yàgg. Boo seetloo Idriss Seck, Ablaye Wade, Bi ci jiitu Moustapha Niass, Ablaye Wade.
Yàgguñu.
Macky Sall mi toll na fi temps bi ñu nee Amadou Ba mi ngi xool si Daf ko wàcce, Mame Madior Boye même chose.
Même Mame Madior Boye.
Ñun ñoo tàmmoon lool, mais nag am na loo xam ne ça va au-delà de ça. Il faut ñu gëm ni mën na nekk. Ñaar ñi ànd ba 2029. Nga bañ ko Dana mën na nekk laa wax.
Ndax dinañ ànd ba 2029? Politiquement.
Politiquement mën na nekk.
Ak schéma bi tëdd.
Xam nga lu tax?
Ak alliés yi lu ñu nar ci ñenn ñi li ñu jort ni.
Non.
Ñu ngi bëgg a féete ci Diomaye, dóor ci kaw Ousmane Sonko.
Waaw, léegi il ne s'agit pas de ça. Xam nga la moo ci rôle principal bi? Mooy ban appréhension la ci président Bassirou Diomaye Diakhar Faye am. Dañ ñëwoon Diomaye mooy Sonko, Sonko mooy Diomaye, loolu la ñu jaay. Diomaye it na gëm leen bi waa ji def vidéo, moom kese ko fekk bi la waa ji tànn, kenn forcé wu ko. Nit tam bu la doyloo bala kenn doyloowul.
Dëgg la.
Da nga koy bàyyi xel.
La surprise d'aujourd'hui, nit ñi ngi def point d'interrogation: est-ce que Diomaye dina wuy si tey Sonko ci bés bi?
Mais su ma ko waxee, est-ce que dina nekk surprise?
Loo ñu ci mën a junj?
Dama ne su ma ci waxee, est-ce que dina nekk surprise? Voilà yow.
Jërëjëf Khadim, jërëjëf.